Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Auzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilillahu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mbokk yu tedd yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi leen di ziyaar ci àjjuma ji, di leen wax laay Mouhamadou Makhtar, di sant képp ku fi teew rek fa tabaarakallaahu ci jotaay bi. Li ma koy faral di waxee, ay jotaayu taataanukaayu yiw la, ndax jotaay boo xam ni dañu fay sàkku xam-xam dafa bokk ci jotaay yi sunu boroom gërëm. Yonent bi wax na ci ay ngëneel yu bari ci ku jóg sol dàllam ngir dem sàkku ji xam-xam. Ci tànk boo seqi yiw la, Yàlla daf lay bindal tuyaaba, waaye tànk boo sëqi it Yàlla da lay sippil ay bàkkaar. Mu wax ne mboolem mbindeefu sunu borom yi dañu lay ñaanal yow moomu jóg di dem ngir sàkku ji xam-xam. Nee na ba ci jën yi ci biir géej sax dañu lay ñaanal jàmm ak mucc. Kon ñu ngi sant sunu borom bu baax fa tabarakallahu bu mu nu xiiree ci jotaay bi. Ñuy nuyu kilifa yi fi teew yépp fa tabarakallahu. Imaam tel ñu ngi lay ziar, di ziar sunu xarit Madiou Makalu, président de séance Baytiir, di sunu doyen tey fa tabarakallahu mu teew ngir présider séance bi, waaye teewal fii sunu mag ñi nga xam ne ñoo jiite amical bi, mook sëñ Gaala fa tabarakallahu. Seyna Issa teewal fii Jàmmalaay FM, waaye teewal fi teewaayu boppam. Ñu ngi koy ziar, di ziar Seydina. Mu am suma rakk ju baax ju fi nekk di imam Ibrahima Baas, nekkoon Soudan, doon fa jàng, Yàlla dogal Yoff gi la ne di fi imam. Fa tabarakallahu Seydi Ibrahim, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Ni may baye ci yoonu Seydina Limaamul Mahdi ci kuréelu Ahlullahi, moom noonu lay baye ci tarixatu Tijaan. Gis ne kon mbiru sunu borom fa tabarakallahu noonu la ko tërale, noonu la ko dogale. Fa ma waroon njëkkee lay mujjee, muy ci président Abdourahman fa tabarakallahu. Ñu ngi yëkki nuyoo ak ziyaar di ko teg ci sa loxo, di la yóbbante d'abord ziyaar ak nuyoo ci njabootu Seydina Limaamu bi yëpp alayhi salaatu wassalaam, ci képp ku fi teew ak ku fi teewul. Waaye di jël nuyoo ak ziyaar di ko teg sa loxo it, muy sunu nuyoo ak ziyaar ci amical bi nga xam ni moom la Yàlla dogal tey nga jiite ko. Képp ku fi teew rek fa tabarakallahu gis nañu la, rafetlu nañu sab teewaay, nuyoo nañu la fa tabarakallahu nuyoo xol. Bu ma nee waa Jàmmalaay FM a ngi fi, oustaz Seynou mi nga xam ni moom mooy waxtaane téere diine ji it ci Jàmmalaay FM, di waxtaane it fa tabarakallahu lenn ci xutba Seydina Limaamul Mahdi yi, mi ngi fi te muy jóge ba Gorom di ñëw di taxawe liggéey yu mel noonu. Ni ko oustaz Baytiir waxe léegi, liggéey ba ñuy def Gorom it ñun ñoo ko seq, mu am fa taxawaay bu rafet rafet rafet. Ñu fas yéene waxtaane thème bu am solo, muy l'impact de la venue du Mahdi, muy solook dikku imaamul Mahdi sallallahu alayhi wa sallam. Dinañu leeral problématique bu Mahdi ci ay kàddu, waxit moom imaamul Mahdi fi nu teg ne kii woote ajiboo daa Yàlla, ñu siiwe ko ci Seydina Limaamullaahi, Alayhi salaatu wassalaam mooy Mahdi yu mi jamono doon xaar. Dinañu wax ci li mu indil waa jamono, li mu indil àdduna, waaye it la ma ci ëppal solo ca waxtaan bi mooy taxawaay bi nu war a am ci woote Imaamillah il Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Ndax Seydina Limaamu Yàlla yónni ko dogalu cooba rek sunu borooma, mu nangu yónnent googu jàngale wa ma ala rasul ilal balaag te ana balaxtu. Kooku mbiru Seydina Limaamu la ak boroomam. Waaye nag gannaaw ba Seydina Limaamul Mahdi yu alayhi salaatu wasalaam feeñee ba woote, li mu fi bàyyi lan moo ci sunu taxawaay? Loolu fa tabarakallahu dafay am solo ci ñu xam ko. Bàyyi lay woote na, wàcc na, moom jotal na. Mbindeef ya di jaamu mu tiim leen seede gëm ña. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bu wér ne Yàlla wan na ma taxawaayu bés penc. Nee na ma gis yonent yoo xam ni kenn gëmu leen ci xeet wa leen Yàlla yónni. Ndax loolu tee na leen doon yonent? Déedéet. Nee na may doxati ba yàgg gis yonent yoo xam ni ñaari leen gëm ci seen xeet. Ndax loolu tee na leen doon yonent? Déedéet. Mu ne may dox ba yàgg gis yonent boo xam ni woote na ci xeetam kenn dong ko gëm. Ca la yoo keroog bu suñu borom taxawalee bés penc. Kon suñu borom wax ñu ci Alxuraan ne am na lenn ci yonent yoo xam ni nettali naa leen seen mbir, waaye am leen nit ci yonent yoo xam ni man Yàlla nettaliwuma leen seen mbir ci Alxuraan. Kon Yàlla yónni na ay yonent yoo xam ni tey àdduna xamuñu sax ban époque lan moo doonoon seen tur ak fan la ñu wootee woon, te pourtant loolu terewu leen doon yonent. Kon mbiru nubuwa mbiru suñu borom la, du mbiru doomu aadama. Waaye nag nit ñi dañuy bëgg lijjanti loo xam ni mbiru suñu borom. Baat ba la muy firi almahdi ci luxa mooy kii sunu borom jubal. Almahdi boo xoolee ahadis yu bari indi na ko ci ak dikkam. Alquran indi na ko ci maana, waaye boo xoolee indiwu ko ci baat ba. Dinaa tànn lenn rekk ci tegtal yi ñu joxe ci ak dikkam. Foog naa suratul jumaa lu nu siiwe la ci luy màndargaal, ci luy feeñal dikku imaamillah il mahdi alayhi salaatu wassalaam. Waaye itam boo demee ci suuratu tawba aaya 33 ba, huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa diini alxaq li yuzhirahu ala diini kullihi walaw kariha alkafirun. Gis naa juróomi tafaasir yoo xam ni danoo firee aaya boobu dikkuk imaamul mahdi yu alayhi salaatu wassalaam. Bokk na ca ku mel ne Faxru Razi, bokk na ca it ku mel ne Alxurtubi. Aaya bi li muy firi mooy ki yónni yonentaam ci njub. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda, ci njub. Baat boobu la ñoom makalu di jël di ko tëgge faa'il wala maf'ul, ba mu nga gis ni ci wàllu sarf baat boobu dafay bokk ak cosaan al mahdi. Kon mooy kiy jubal, muy ismu faa'il ba. Jëf ja mooy njub. Sunu borom ne huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa diinil xaq li yuzhirahu ala diini kullihi walaw kariha al kafirun.
Saïd Ibnu Jubayr am li mu ca wax ginnaaw ba ma ne ay mufassiruna yu bari firee nañu ko dikkuk Imaamul Mahdi. Kenn ci taabiu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñun de ni ñu ko saaba yi doon jàngale, dafa ne aaya boobu dikkuk Imaamul Mahdi yu muy Saïd Ibnu Jubayr lay firi, ndax Limaamul Mahdi yu moom mooy ñëw ci jamono fekk fi diine islaam. Xam nga kon dafay ñëwaat ba tey ci thème bi, muy impact bi nga xam ni moom la dikku Imaamul Mahdi yu di am. Moom mooy ñëw fekk jullit ñi nekk ci biir diine islaam, mu woote ci biir diine islaam, indi fi ay jàngale. Bu boobaa dinañu gis la mu indi na muy fese ci kaw li nga xam ni fa tabaarakallaahu loolu la fi fekkoon. Boo demee ci téere bu ñuy wax Almahdi, te ko ko bind di Ayatullah al Uzma Sadruddin as-Sadr, dafay firi aaya bu doy waar boo xam ne dafa bokk ci aayaat yi nga xam ne dañ naan wala yaalamuhu ila rasixaatun fil ilm, ndax dafa bokk ci aaya yi nga xam ni dañuy wax ne Yàlla rekk xam la mu ca nam. Boo demee ci mufassiroon yu bari, bu ñu nee alif lam mim, wallahu yaalam bi muradihi. Waaye boo demee fa sunu boroom di waxe ci Alquran ne xee miim ayn siin qaaf, kazalika yuxa ilayka wa ila alladina min qablik, Allahu alazizu alxakim, mu nekk ci suratu Shura. Ibnu Abbas daf ko firee firi bu doy waar, ndax Ibnu Abbas bokkoon na ci ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan tëjuwul di leen wax lenn ci xam-xam yoo xam ni daaw ko wax ci pénc. Seydina Aliyun dafa wax ne Yonent bi day wax na ma lenn ci xam-xam yoo xam ni man Aliyun bu ma ko waxoon ci pénc mi dinañu dagg sama buli atte ma yéeféer, te moonte Yonent bay ma ko jàngal alayhi salaatu wassalaam. Mu ne ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daf ko xamal ñetti xeeti xam-xam. Yàlla xamal ko loo xam ni ci moom la yem rek alayhi salaatu wassalaam, ndax niveau yi du benn, niveau yi bokkul. Ñaareel ba, Yàlla xamal ko lenn loo xam ni ñenn la koy wax. Ñetteel ba, Yàlla xamal ko loo xam ni ñëpp la koy wax, mooy li nekk ci téere. Moo tax góor ga ne al ilmu laysa fil kutub walakin al ilma fi suduri rijal. Moo tax bàyyi lay ne woon góor ga àlluwa jangeen di xoole bay wax 33 bind la, te Yàlla xamal na ma la nekk ci àlluwa ja, xamal ma la nekk ci gannaaw àlluwa ja, ba man Limaamu Yàlla xamal ma la nekkul ci àlluwa ja, ndax lépp Yàlla xajul ci àlluwa. Moo tax weddi wóorul, ndax sunu Borom dane wa maa utitum min ilmin illa xalilan. Nit boo xëyee suba ba ngoon da nga war di jàng. Mu wax ne xee miim ayin siin xaaf, mu ne xaaga xarb yakunu bayna al Quraysh wal mawali fa takunu al alaba li Quraysh alayhim. Araf rek la sunu Borom junju, Yàlla xam la mu ca namm. Yonent bi ne Ibnu Abbas dafay firi xar ba xeex boo xam ni dina nekk diggante Quraysh ak mawali, te Quraysh ñoom ñooy mujjee ndam la. Mu ne miim gi mulku Banni Umayya, dinañ dem ba Banni Umayya doon buur ci kaw jullit ñépp. Mu nekk ayin gi, mu ne ulwu waladu Abbas, dinañu dem ba décadence ci dynastie omeyyade am, Abbasid yi jël xilaafa ummatul islamiya. Mu ne ko siin gi, mu ne sanaaul Mahdi, dafay firi màggug Imaamul Mahdi mi ñëw ci jamono. Mu ne xeef xaaf ga, mu ne kooku quwwatu Isa la, dafay firi kattan ga Yàllay may yont Yàlla Isa. Ma ne kàttan googu nag bu ko firee rek Force physique, waaye force spirituelle, morale daf ciy daal di dugg. Kon fa tabarakallahu, nga gis ne bu ñu delloo ci Alquran rek, junj na dikku Imaamul Mahdi yu alayhi salaatu wassalaam. Nga dellu ci xadis ci même téere bi bu Ayatullahi al Uzma Sadruddin as-Sadr, mu ne yaxruju al Mahdi ala rasi ghamama yunaadi haza xalifatullahi al Mahdi fa tabi'uhu. Muy xadis bu doy waar. Mu ne Imaamul Mahdi yu dina feeñ. Mu ne bu feeñee nag, dana nekk ca kaw bopp ba kaala goo xam ni malaakaa cay nekk. Malaaka moomu dafay woote ne kii mooy utlaayu Yàlla ci kaw suuf, na ngeen ko topp. Baay Ablaay Si la bind Isaalul Jahli ne Seydina Limaamul Mahdi yu ñeeloon na ko malaan moo xam ni mbaa kaala goo xam ni nee na kenn mënu koo yëkki. Seydina Isaa wax ni dégg na mas mab kaala bàyyi kenn du ko yëkki. Man day Isaa ma ndaw, kaala gu ma fekk dina ma ko yëkki. Foog naa ni Baye Ablaye yàgg na lu ko nettali ci tant yi. Mu ne ba ka Baye lay déggee, Baye lay ne waaw Isaa, demal ci néeg bi jox ma mab malaan. Seydina Isaa dem yëkki kaala ak baayam ga, attanu ko. Baye lay ne waaw, seetal leen ma Isaa, ba ma ko yónnee léegi yàgg na. Seydina Isaa daal day ñëw, Seydina Limaamu daal day dem fekk ko ci Isaa, ne ko fekk fa Seydina Isaa, ne ko waaw Isaa, yaa ne woon kaala boo fekk yëkki ko. Bàyyi laay ne monte bu ma leen ne woon mab kaala gii malaakaa ci laxasu dina doon kéemaan ci yéen. Mu ne ala rasihi xamaama fiiha malakun yunaadi haza xalifatullah il mahdi fa tabi'u.